La ko ca war a fekk nag, yoon moo koy décider, parce que ñun ci boppam fi ñu tollu tembe dañoo taxaw taxawaayu seetaan ci justice bi, parce que da ngay wax sa wax, teg sa code de procédure pénale, teg sa code pénal, wax sa wax ba pare. Nga dem justice ni la demal ñibbi. Xam nga, comme kay justice bi ñun mënuñu ko canaliser. Li Ousmane Sonko doon wax naan ñenn ñi ci nekk ci justice bi defuñu seen liggéey. Ñàkk a def seen liggéey boobee nag mu des na tax sax tey ñu libéré ko wala ak lu ci mën ci xew. Waaye daal li ma la lii liñ ci mën a jàngat lenn kese la. Moom président moo doon woote juboo. Te biir juboo joojee nga xamante ni moom la doon woote, ñoom ñoom nga xamante ni bëgg na juboo ak ñoom, ñoo ko yéene mu jóge fi. Ñoo ko yéene te jóge bi nekkul jóge fi rek pour jóge fi nan organiser élection. Jóge fi ci force lan ko bëgg a defee. Maanaam jóge fi pour ci force. Nan la dem yëkkati fa nga ne ñoom ñi muy woo juboo, ñoom ñoo wax loolu. Léegi si moment boobu noonu, président ñi nga xamante ni tey ñoo koy jàppal tànk, ñooy def ay anniversaire fii 4 ans, ñooy nekk fii di dem Kaolack woo nit ñi, kenn ñëwul, ñoo fiy nekk di yëkkati ay kaddu di sax xamle ni amaana suba mën nañu nekk premier ministre bu Sénégal. Léegi ana ñooñu? Ana ñooñu? Est-ce que dañu défendre président? Ay mbokkam dañoo koy défendre ci plateau yi, ay mbokkam ñoo koy défendre ci réseau yi, ay mbokkam ñooy jug naan kii kaddu yi mu yëkkati dafa mérité justice. Xam nga lu tax? Parce que bëgguñu ñu jële fii son excellence ci lu anormal. Li ñu bëgg mooy dem ay élection. Bu ñu demee ay élection, ku gagné nag ñu xam ni vraiment yaa gagné. Mais quant à di def ay gouvernement de transition, dinañ fi jële kii pour kii ñëwaat, nañ fi foqat ni kii kii na dégagé. Ñun bëgguñu loolu. Bëgguñu loolu parce que ak lu ma mënti doon, son excellence dañoo xëy suba fajar dem voté ko, mu gagné élection yi ci premier tour avec 54,28 %. Kenn gënu koo légitime. Léegi nag kon bu ñu xëy suba ginnaaw suba ay nit yoo xamante ni ci réew mi la ñu ne, dem ba am âge bi ñu am, tooguñu ngir layal li nga xamante ni tey mooy li war a am. Mais ñuy toog lekkuñu ci cere ji, bëgg si xëpp suuf. Lenn kese la si son excellence war a jàngate, muy réconciliation boobu yi nga xamante ni moom la doon yëkkati démb ak barki démb di ko teg. Réconciliation boobu nekkul loo xamante ni tey dañ ko war a jëfee. Lamine, demal Chine moo gën a jege. Dictature bu saf sàpp la ñu teg ba régler seenu réew. Maanaam réew ma dafa jaxase woon ci jamono jooju. Dañoo xëcc seen buntu kër, tëj tëj ña nga xamante ni dañoo mérité ay xët, ñu xët leen, ña mérité ay mbéj, ñu mbéj leen, ña mérité cadeau, ñu jox leen ko, ba nu pare régler seen réew ba mu pare, ñu ubbi seen i buntu nag. Mais Sénégal gii, ay nit dee fi, ay nit ñu tëj leen fi, ay nit ñu torturer leen fi. Léegi ñu xëy suba naan ñu réconciliation. Léegi yow ña nga yéene réconciliation, ñoom ñooy taxaw naan la jóge fi.
Mais ndeesu Ci même semaine bi nga gis le premier ministre Ousmane Sonko fëgg table bi wala sax mu àddu fële woon ca Maroc, daal di xamal que ni yoon daa war a def liggéeyam, daal di am ay kàddu yu mu yëkkati dal ko ci kaw yoon.
ci réew mu normal.
Ci même semaine bi nga gis suñu père Doudou Wade def li ni mel, yoon woolu ko. Nga jàpp ni cette fois-ci du changer par rapport ak Pape Malick Ndour bi nga xam bi mu ko defee woon, dañ koo bàyyi woon mu ñibbi.
Waaw, ndax nee naa Ousmane moom heure bu fëggee ci table bi justice rek, jamono jooju dina am justice. Waxoon naa la ko fii keroog. Loolu man lu ma remarqué la. Bu askan bu jugee justice, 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 jamono jooju ku ci gën a nooy bopp boo waxee di nga dem kaso jamono jooju noonu. Moo tax am na ñu génn naan ñun duñu nekk la ñëw di sacrifice. Li tax ñu wax loolu xam nañ ko te dinañ ci ñëw ci kanam. Fi ñu toll nii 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 nii. Ah, xaw ma benn, mais weer bii de moom justice dina am moom. Weer bii nii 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 justice dina am. Xaw ma ndax day tàmbal day yeggal wala dañ koy dagg comme nañ ko daan defee. Fii la ñu ne justice, justice, ñu indi dossier François Mancabou teg ci table bi. Nit ñi noppi. Ñu ne justice, justice, ñu indi dossier Jérôme Bandiaky. Non, Jérôme Bandiaky ni moom moo def lii, ñaar ñii moo leen éliminé, lu kenn xamul, teg ci kaw table bi. Léegi nag Ousmane Sonko dem na fële ca Maroc. Nee na justice bu feebaree lépp feebar. Léegi nag justice boobu noonu, ndax day continuer di feebar wala justice boobu dañ koy yóbbu hôpital faj ko ba mu ni pëlëñ, mu indiwaat, ñu indiwaat ko dox mu dox ay soxlaam. Loolu ñaar la. Waaye gëm naa ne moom fi ñu tollu tembe kuñ ci téye dinañ respecté li yoon wax. Léegi nag Doudou Wade.
Te bu ñu respecté li yoon wax. Doudou Wade.
Bu ñu ko respecté kay, li juriste Diouf waxoon keroog fii. Ñi ko déglu déglu nañu ko. Bu fekkee ne justice respecté nag la nga xamante ni moom la ñu wax ca kayit ya. Ah, gëw ma ni kon dina génn, gëw ma ko. Bu fekkee ne respecté nañu ko laa wax nag. Bu ñu ko respecté wul nag, lu ne mën na xew ci réew mi, parce que ñun moom dara mënuñu bett. Mais Lamine, dafa am lu am solo loo xam ni Omar Sow da ko wax. Dama lii texte bi commencement ba fin. Mu ni ñun danoo soxla ku ñu déglu, ndax boo nekkee ci kaw donkaasi gi, koo woo mu woo la, koo woowul mu woo la. Damay fàttali père Alioune Mbaye Nder ba mu naan da daan toog téléphone am suba ba ngoon jot di sonné. Léegi mu toog bu jamono yoo xamante ne pour téléphone am sonné sax problème lay nekk.
Léegi homme politique tamit, maanaam Omar Sow confession la doon def daanaka ci lii. Mu ni ñoom dañoo soxla ñu déglu leen. Dañoo soxla ñu déglu leen, ndax bu fekkee ne dangaa ñàkk pouvoir, kenn dootu la déggati. Nee na baat sax dootoo ko amati ci sa famille. Maanaam link ya nga daan am, la nga daan mën, la nga daan bëgg a def, loolu lépp dootoo ko defati. Mais dafa am lu ëpp solo loolu.
Mooy lan?
Loolu mooy, Lamine, ñi nga xam ne dañoo jël politique def ko dund. Politique du dund, politique du liggéey, politique du liggéey. Ah, nit ki da ngay am loo xamante ni yow mii kat loolu ngay liggéey, moom nga jàngi, formation boobu nga def. Tey politique ñëw nga ni man kat damay politique, mais du tey am nga sa métier bopp. Am nga sa métier bopp. Mais ñi nga xamante dañoo jël politique def ko métier, jàpp ni bu nu politiqueul wala bu nu waxul wax bu ñaaw wala bu nu deful def bu ñaaw, seen waa kër du nu dund. Ñooñu ñooy am problème mu heure bu nu demee ci penc mi yëkkati ay kaddu, mu nekk kaddu yoo xam ne dañ naan mérité na kaso. Ñu jël politique def ko liggéey. Politique du liggéey. Kenn ku ci nekk da nga jàngi, am formation boo def ba ni kat man lii laa ba pare. Nga ne nag après damay politique, loolu amul problème. Loolu mooy tax tey bu politique boobu wala bu sa mouvance jeexee, nga ni ah, man damay dellu ji sama journalisme bi, wala nga ni ah, man kat damay dem maçon ji parce que loolu laa jàng. Kii ni ah, man damay def li kii. Mais bu fekkee ni yow politique nga wékk sa àdduna yépp, léegi politique bi bu jeexee, léegi yow lan ngay def? Da ngay souffrir, da ngay souffrir parce que dafa amoon dund boo xamoon moom nga doon dund. Dund boobu jeex na. Léegi après dund bi, yow kan nga war a doon? Lan nga war a doon?
C'est réintégration ci société bi.
Lan la war a doon? Wuti, da ngay dem wuti sa liggéey. Léegi nag bu nekkee ni comme li Omar wax, dem leen DER ñu financé leen, xanaa ngeen liggéey.
Ñu ubbi poulailler.
Ah, mais liggéey liggéey la rek, liggéey liggéey la rek. Léegi nee na dañuy soxla ñu déglu leen. Waaye léegi da ngeen soxla ñu déglu leen, ngeen ñëw ci place publique bi, ngeen yëkkati ay kaddu yoo xam ni bokkul ak la nga xamante ni moom la suñuy texte ak suñuy charte wax. Seen famille sax de dootoo leen fa amati baat. Mais loolu yéen ak seen famille la, nañu waxante dëgg. Te loolu lépp li koy dind leen kese la: ut leen liggéey. Politique du liggéey, encore une fois, politique du liggéey.
Bougane wax na ko de.
Non, sérieusement, politique du liggéey. Da nga nekk ci gouvernement bi, mais gouvernement bi bu jeexee, yow lan mooy sa liggéey? Xam nga fa am na ci ñoo xam ne, Lamine, la vie facile moo leen neex.
Am na loo xam ne fonction la rek, fonction ministre, fonction nangam.
Loo xam ni du moomoo, doo fa toog éternellement. Dañ fa toog tëgum ndëgg ni dañ la fa teg, suba da nga fay jógee, sa morom moo fay ñëw toog. Waaye yow bu la remplacer, lan mooy nekk sa liggéey? Lan mooy nekk sa liggéey? Maanaam Omar, da ngay li texte bi xam ni kii ku bëgg a ku am lu ko metti la, koo xamante ni amaana dund na loo xamante ni famille am sax dootuñ ko déglooti. Da ngay wax, kenn du la faale. Yow dootoo nekkati dara, nga xool sa bopp, amaana jéppi sa bopp. Loolu lu ko waral? Ñàkk liggéey.
Politique du liggéey. Famille daan ko déglu, nguur ya tax.
Politique du liggéey. Léegi nag loolu mooy tax tey ñu bëgg a yëkkati ay kàddu yoo xamante ni dañuy jël ñii seen nguur, bëgg koo gaawal gaawal goo xamante ni wala pour ñu sëti ay étapes pour ñoom ñu nekkat ci lanu nekkoon. Est-ce que comprendre nga? Maanaam ñu ngi ci dégg ñuy wax ñëpp politique rek lañ jàppoon. À part politique amuñu liggéey. Léegi politique boobu noonu, maanaam pouvoir bi jeex na. Léegi pouvoir bi bu jeexee, bu fekkoon ne yow am nga beneen liggéey bu dul politique, da ngay dem liggéey, amul problème, du la déranger, da ngay mën di dundal sa njaboot. Mais bu nekkee ni sa dund yëpp da nga koy jël def ko ci politique, léegi ngeen nekkoon di gouverner, gouverner ngeen bañ jëlee leen fi, léegi yow nan ngay doon? Wëndëng ngay doon. Léegi nag da ngay bëgg def le tout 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 pour ñuy jóge fii, pour yéen ngeen ñëwaat. Et pour ñiy jóge fii, pour yéen ngeen ñëwaat boobu, da nga naan mooy lu ma def baax na, en tout cas nañ fi jóge rek. Moo leen di yóbbu ci dérive verbale yi, moo leen di yóbbu comme li Duudu bi wax, dem ci télé naan ndax dinañ fi jële diw, diw na dégager dëkk yi, bu fa lii amee, lii moo fay am ak lee moo fay am. Maanaam dañoo jël politique def ko liggéey, te politique du liggéey, du liggéey.
Mi ngi noonu. En tout cas 10 heures 50 minutes jot na tey ci lundi bi, le 2 février 2026. Suñu papa Doudou Wade war a wuy ji fële ci sûreté urbaine ngir convocation boo xamante ni procureur moo ko jébbalul rek ngir mu wuy ji, gannaaw ba mu defee plateau rek boo xamante ni moom ak Papa Ngagne Ndiaye ak suñu papa Moustapha Diop defoon nañ ko fële ca TFM, doon waxtaanee réew mi, waaye doon waxtaanee politique ba ay dérive am ci, ay xaabaabal am ci, waaye ak njuumte dal cay am. Moo tax nag procureur daal di autosaisir ne nañ ko wool, bu ñëwee mën a am ay kàddu yoo xamante ni ay l'enquête lañ ko mën a tuddee bu ñeel dossier boobee. Yaakaar nañ nag bu demee dana ñibbiwaat ca këram bu ci jàmm, ndax loolu lañ koy yéene, suñu papa la. Waaye itam bu jógee ci lii dana tax keneen ak ku dul moom sax dana ci jëlee leçon bu baax a baax a baax. Mais damay ñëw ba léegi, damay des ba léegi ci yoon ak yoonal, ndax Bu ñu jógee ci suñu papa Ngagne Ndiaye, damay ñëw ci avocat yi ki nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang. Avocat yi nga xamante ni boobu ba léegi teggiwuñ benn yoon seen bët ci seen client boobu, ci seen adversaire boobu di Ousmane Sonko, ndax bëgg nañ yoon taxawalaat wala sax yoon defaat ci liggéeyam ba ñoom ñi ngi réclamer.